À Kaolack, votre radio 101.4.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci xadiisu sabaax démb rek ci waxtu wi maa ngi woon ak yow ci al israu ak miraaju. Isra googu nag ak miraaj dana laaj ñi taxawaat ci fas yéene ànd ceeg yéen ñi bokk jàngatal ko jàngat boo xam ne bu xóot a xóot lay doon. Te jàngat gu xóot gi yëpp dañuy dellu rekk ci baat yi. Waxoon naa la weer wim rañaane muy weeru rajab, waxoon naa la lam tombeeg ca weer wa muy këzu di 27. Waxoon naa la bis ba guddi la, waxtu wa guddi la, guddi ga guddeeg altine la, ndax moom jëmm la joo xam ne léppam altine la. Ci lañ ko yónni, ci lañ ko ngénte, ci la rañaani, ci la gàddaay, ci la yegg ca gàddaay ga, ci la wuyu ci boromam. Waxoon naa la bam koy def ñaata at la am, muy 53 at ci dundam. Waa mu tolloo kon 50 at ci dundam, dundam bi war a des 13 at. Mu war a sax Makka 3 at di julli, door a dem Madinatul Munawwara war faa sax 10 at, door a wuyu ji boromam. Kon daal ba muy defee Israa wa Mi'raaj, wax ja gën a siiw ci ulamaawu siira yi mooy 50 at la am ci dundam, am 10 at ci yonantoom gi, dundam gi des 13 at. Su ko defee ñett yi Makka la koy def, 10 ya almadinatul munawwara la koy def. Lii lépp jaaraloon naa la ci. Waaye buñ koy seet ci jàngatalaat baat yi, Yàllaay wax ne subhaanallazi, moom la hubbee saar wi, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne subhaana fu ko arab waxee rek la muy bëgg a wax ci lu rëy la, li muy bëgg a wax ci gëm rek moo ci mën a dimbale nit ki, waaye boo ko tegee ci xel doo dem. Kon.
Moo tax mu hubbee ko ne subhaanallazi, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne lu mu bëgg a wax mu ne asra moo rañaane bi abdihi ci jaamam ba laylan ci guddi. Kon waxut sara abduhu, waaye asra bi abdihi la wax. Yàlla moo rañaane yonantu bi, waaye tekkiwul ne yonantoo rañaane boppam. Bu yonantu bi rañaane woon boppam, nga mën a limité man-man ak doomu aadama ak kartanam fi mu xem. Waaye nag Yàlla ne maa ko rañaane, Yàlla nag kartanam ak man-manam ak sañ-sañam amul limite, ndax mooy inna la ala kulli shay'in qadir. Boo ko jëlee kon nag nattale ko ci kartanal Yàlla rek, luñ la ca wax lum rëy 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 rek dootu la yéemati, da nga ko nangu. Ndax Yàlla ne asra. Comme ni nga xamee ne man nga koo nattale lu ko xaw a niru, lu mel ni moom mosta am, waaye man nga koo nattale lu kéemaanee ni moom lu ko niru. Li ko niru ci kéemaan ngelaw ak yonentu Yàlla Suleymaan, nga xam ne ngelaw la daal mën na laa xëy yóbbu distance bu toll nii doxab weer, mën naa ngontu yóbbu la ci distance boo xam ne doxab weer la. Kon tamit yonent bi bu ko Yàlla rañaanee ci doxab weer pour baytul maqdis, booy ñib si doxab weer muy ñaari weer ci xaaj bu tuuti ci guddi, soo delloo nga nafar ci alquran rek, wali Sulaymaana riixa wuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun, da nga mën a comparer ne ka defoon loola ca ngelaw lële defal ko yonentu bi di Suleymaan, moo ko defal ki gën ci mbindeefi Yàlla yi, koo xam ne lu mu bind moo tax muy sayyiduna Muhammad. Kooku benn la ca. Ñaareel bi man nga koo xaw a comparer, donte la nuroowuñu, ak gàngunaayu Balqiis ga nekkoon ci fa gën a sori ci Yaman. Balqiis moomu nag gàngunaay mu nekk fa gën a sori ci Yaman. Yonentu Yàlla Suleymaan di sàkku ñu indil ko ko fa gën a sori, moom ca Saam la nekkoon, te dafa bëgg diggante bi la muy sori sori ëpp na 100,000 kilomètre, waaye nag ki koy indi na mbir ma gaaw ba mel ni xëf ak xippi. Foofa rek la wax ne ku may indi maanaam gàngu naayam ga, ayukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Qaala ifritun min al jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Mu ne ko man maanaam kuyel junni la ne ko man naa koo indi balaa ngaa jug fii nga xëy di xatte, balaa mi dee jot ba ngay def pause rek mën naa la koo indi. Mu ne ko bëgg naa lu gën a gaaw loolu. Moom nag kalfanam foofu la xem, mënu ci foofu la xem. Foofa rek ki Yàlla jox ismullaahil azam Suleymaan a ko yar, muy Asif ibnu Barqiya. Moom lay alquran di wax ne qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Bala ngaa xëfa xippi rek mën naa la koo andi léegi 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 léegi. Mu ne ko boobu laa soxla na ñëw. Bay Suleymaan di xëf rek ba muy xippee gàngu naay ga ne tekk ci kanamam, te diggante bi kenn xamut ni mu toll ci ay kilomètres. Waaw waaw, kon nag dëgg-dëgg Yàlla ci kartanam bu ci Suleymaan xabbee ñaan ko ci ba mu xamal ko loola, Suleymaan xabbu ci kartanal Yàlla ba mu defal ko ngelawam loola. Waay waay waay, xam nga ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi habibullah am man na lu ëpp loola 100,000 yoon ci kartanal Yàlla lile. Kon mën ngaa comparer yooyu ñaar, te yooyu yëpp yaa ngi koy niitloo di ko jumloo ci shariatul islamiya. Moo tax kon Yàlla ne maa ko rañaane, waxul ne moo rañaane boppam. Su boobaa kon danga koy natt ne mbott mu yéex mi la ci doxin.
Ba ku sa dox yéex sax ñu ne sa yéex, sa doxin wu yéex wi mel ni mbott. Bu xëyoon Yàlla saxal ko làmmiñ muy wax ak yow ne la démb di Amérique laa fanaan te tey maa ngi nii di añ ak yow fii ci Sénégal, bala nga koo weddi ngir doxinam bu yéex ba danga koo war a laaj lu la indi. Bu la ko waxee rek ci lay waxtaan door di commencé. Waaye xam nga ne bu buñ ko dugalee ci avion yi mën naa reeree Amérique ñëw ndékkee si fii ci Sénégal. Diggante bi vol bi boo jëlee delta bi juróom-ñaari waxtu la. Su boobaa kon nag noonu la mel. Mi ngi mel nit ki tamit doxinam bu yéex bi reeree Amérique démb ñëw ndékkee Sénégal, bu la ko waxee bala nga koy wéj laaj ko lu la indi. Kon tamit yonent bi bu jugee ne damaa dem def Isra bàyyee ko Makka dem Baytul Maqdis ci génn guddi gi ma ñëwaat, bul seet soriwaayu distance ba ak bul seet doxam ba, waaye seetal li ko indi ak li ko yóbbu. Ki ko indi ko yóbbu nag comme nee na Yàlla moom la, Yàlla moomu nag lottu ci dara. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Te Yàlla ne subhaan lazi asra, waaye waxu subhaan lazi sara, waxu subhaan lazi sara abduhu, waaye dafa ne subhaan lazi asra bi abdihi. Bi abdihi la wax. Bam ne bi abdihi déggee nañ ca ne jëmm ji ak rooxu gi yëpp ñoo ànd dem ca rañaan ga. Bu la gàtt xam-xam teg da ngay wax ne rooxu gi rek a dem waaye jëmm ji mosta dem. Ndax yonent bi boo jëlee rooxom gi rek rañaani na 33 yoon, waaye rañaan goo xam ne jëmm ji ak rooxu gi ànd dem benn yoon la ko mos a def mooy bii. Waaye su fekkoon ne rooxu gi rek a dem, gisoo 33 yoon yooyu yépp rooxu gi rek dem, xamul fenn fu ko Yàllay nettali bay tudd subhaana. Ndax léeg-léeg ni tëdd fii ci Sénégal rooxam nga di daagu ca Amérique, mbaa muy daagu ca Palestine, mbaa muy daagu ca Makkatal Mukarrama. Loola Yàlla may na ko ñu bari ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag lim nekk jëmm ji ak rooxu gi, te rooxu naka jëkk ci kaw la dëkk, kon mu delluwaat ci kaw jafewut ko. Waaye jafe-jafe gi kay mooy jëmm ju tilim jile dëkk ci suuf, bu bëggee yéeg ca kaw fa la coow la ne, foofu la coow ne. Moo tax Yàlla bi mu bindee jëmm mu nekk jëmm ju tilim ju ñaaw, suñu borom digal rooxu ne ko jëmm jee tëdd ñaaw lëndëm, soo ko ñuuxu dugg ko du baax, dana dee ci tilimam bi, dee ci yàqoom gi, dee ci yàquleem gi. Rooxu daw yuuxu ne yow Yàlla naka laay ñuuxoo jëmm ju tilim jile mu may tilimaaleel. Sama borom ne ko ñuuxu ko rek man nga koo dimbale de. Rooxu nag bi mu duggee ci jëmmu tabaarakallaahu, xam na ki jëmm yoo xam ne ba mu duggee ci ñoom ñu def ñu dox seen mission ba seen mission jeex, seen tilimaayu jëmm mosta jaxasoog seen leeraayu rooxu. Waaye am na ñoo xam ne rooxu gu set gu tilim gile ba mu roofoo ci jëmm ji, jëmm ji yàqu na ba yàqaale rooxu ga. Léegi nag kon jëmm yéeg moom mëneefu ko, baaxoowut ko. Kon nag rooxu yonent bi bu yéegee bëtt juróom-ñaari asamaan, traversé sidratul muntaha, jéggi raf-raf malawul a'la ba gisee boromam, dëgg dëgg suñ borom bu koy faaw mu ne subhaan lazi asra. Waaye mu ne tamit bi abdi yi, ndax baataba Abdu arab du ko wax lu dul jëmm ju ànd ak lu dul jëmm mu ànd ak roox, waaye rooxu kese bi roox yi li kon lay wax. Waaye bu ne Abdu rek jëmm ja ak rooxu ga lépp ñoo fa nekk. Yonentu bi nag may gim ci am, ruuxul bayaan ay nettali mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama jëmmam ji dañ koo mooñee ci suufu aljana, mooy cosaan lim soqee ko. Te xam nga ne aljana léppam leer la, Léppam dafa nekk ci dayoob kartan. Looloo waral bi rooxu gi ñëwee ñuuxu jëmmam ju sell jooja soqeekoo ci aljana. Moo tax ñoom ñaar ñoo bokk cosaan, mën nañoo ànd ci yéeg fépp fuñ bëgg a yéeg. Waaye jëmm judul jëmm yonantu bi, rooxu ga ñëw ñuuxu ko, mu ne mu départ ne rek far di naaw ba asamaan, jéggi raf-raf muntaha. Loolu moom benn rooxu mënu ko, benn jëmm mënu ko. Rooxu ga rek ko man, waaye jëmm ja mënu ko, ndax jëmm ja dëkk gim dëkk ci suufa tax. Suusa suufam dëkk suufeel ko. Waaye yonantu bi nii rooxoom gi dëkkee ca kaw, ni la jëmmam ji dëkkee tamit ci kaw. Loolu la ko Yàlla defal. Kon bam ne bi abdihi rek, jëmmu ja ak rooxu ga yépp a ànd ca rañaan ga, waaye duhul rooxu ga rek. Ñaareel bi li koy dëggal ci hadis, yonent bi wax gi mu wax ne Jibril héegal na ma ci daxaba gi ñuy tuddee buraaq, gaawaay ba mooy bët ba. Xam ngeen ne rooxu mënta yéeg, waaye loo dégg ñu ne yéeg na rek ca kaw, ne ñoŋ ko ca kaw la mu yéeg, loola dafa nekk di jëmm. Kon loolu tekki na ne jëmm ja ak rooxu ga yëpp ñoo ànd ca rañaan ga. Looloo waral mu mën a yéeg ca daxaba jooja di alburaaq. Su ko defee tamit nag, bul sukkandikoo waxi Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan mi ñu wax ne moo wax ne bañ ko laajee ne ko yonentu bi moom rañaanam gi num demee, ndax jëmmu jeeg rooxu gi yëpp a dem, mu ne déedéet, kaana ru'yan minallahi sadiqa. Mu ne ak gént la rek gu bàyyi ko ci Yàlla gu dëgg. Moom loolu la gëm, moom loolu lañ ko wax. Waaye ñu ne wax jooja wérut, ndax jamono ji yonentu bi rañaan ni Muawiya duggagut ci diine ji, booba kaana minal musrikina, comme nag ci yéeféer la bokkoon, kenn du nangu xibaaram. Ñaareel bi tamit, bul sukkandikoo waxi sayyidatuna Aïcha jiñ koy waxal. Bañ ko laajee yonentu bi moom rañaanam gi ak mihraaj ji nun demee, mu ne maa fuqida jasadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama walakin usriya bi ruuxihi. Mu ne daal man mi nekkoon ak yonantu bi ci kawam lal, mosuma koo ñàkk jëmmam ja, wallahi rooxo ga daal moom kenn rek rañaan yi. Ñu ne loola wérut, ndax jamono ji yonantu bi di rañaani sayyidatuna Aïcha xaleel la woon, te booba sax nekkagutoon di soxnaa bi yonantu bi. Kon wax ji dañ ko koo waxal waaye wérut. Muawiya tamit wax jële dañ ko koo waxal waaye wérut. Naka noonu Xasan bañ ko laajee rañaan ak yonantu bi, mu ne moom daal mooy li alquran wax rek, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaaka illa fitnatan linnaasi. Mu ne daal ru'ya manaam la, maanaam gént ak nelaw rek la. Naka noonu tamit wax jooju booba Xasan xalel bu ndaw a ndaw la, wax jooju wérut ci askane giñ ko askane ci imaam Xasan. Waaye boo ca bëggee xam lu wér, dellul ci Abu Jaafar at-Tabariyu, mu ne li wér dëgg-dëgg mooy rañaan gaag mexraaj ga lépp jëmmu jaag rooxu gaa dem. Li ko firndeel mooy Yàlla waxal boppam ne bi abdi yi. Baatab abdu nag arab du ko wax lu dul jëmm ju ànd ak roox, waaye roox ak kese du ko tuddee abdu. Mu ne loolu mooy firndeel bi gën a dëggu, wax jooju mooy li gën a wér. Ñaareel bi Yàlla ne laylan, bañ na ko ba nakkiral ko, waxut layla, waxut subhaana la fi asra bi abdihi layla, waaye dafa ne laylan, muy tekki ne xaaj su tuuti ci guddi la, waaye duhut guddi gi lépp, lu tuuti ci guddi ci la yonent bi def tabaarakallaahu israam gi ak mihraaj gi. Moo tax Yàlla nakkiral ko ngir ak tuuti ga. Su ko defee nag kon ñu ne tamit ñaareel bi, lu teree Yàlla def rañaan gile ak mihraaj gi ci bëccëg, Bu ko defoon bëccëg kay coow lu jeex, kenn dootul sa weranteeti. Ñu ne déedéet, bu ko defoon bëccëg ñëpp jàkkaarloog loola, ndam dootul nekkati ci dëggal ko, ndax ku dëggal lu dëggu ndam newu ca. Waaye tamit su boobaa weddi ko gàcce dootul ca nekkati, ndax ku weddi lu weddi wuwut tamit dañ la jàppee ngay dof rek. Waaye kumpa gi ko Yàlla def kumpa muy guddi, yow yëgoo tenoo, dëggal gi nga ko dëggal da nga ciy jëlee martaba bu kawe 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 kawe. Su ko defee tamit ki ko weddi comme moom tamit yëgul tenul, su boobaa tamit kooka dañ ko mën a tuumaal tax ngay weddi loo xam ne sa bët bi teguwu ci li guddi la xew. Moo tax Yàlla def ko muy guddi. Waaye ñaareel bi tamit def na ko muy guddi, ndax guddi mooy waxtu wi nga xam ne ci la xarit ak soppe di wéet ak xaritam ba ak soppeem ba ñuy waxtaanee waxtaan yi gën a neex, waxtaan yi gën a dal. Guddi dafa dal, moo tax soppe yi ci la ñuy dajee, ci la ñuy waxtaanee waxtaan yu dal. Waaye guddi mooy waxtu tàpp ci sa lal, guddi mooy waxtu dellu ci sa njaboot, dellu ci sa njaboot nag tàpp ci sa lal ak ci noppalu, loolu xeet la ci aljana. Kon guddi dafa niru aljana, moo ko gën a niru foofu bu bëccëg. Bëccëg waxtu teqalikoo la, waxtu ñaq la pour buñ la laajee nga mën a ñuqi. Bëccëg waxtu ñukki ñukki la, bëccëg waxtu coono la. Kon nag coono ak teqalikoo ak ñaq ak ñukki ñukki, loolu lépp xeet la ci mbugal. Kon bëccëg dafa niru safara. Moo tax nag guddi mii di waxtu dal, waxtu noflaay, waxtu tàpp xarit ci xaritam, waxtu dellu ci sa njaboot, moom moomu niru gi niru aljana tax Yàlla jël rañaan gi def ko muy guddi, bañ koo def muy bëccëg mii niru safara. Moo tax mu ne laylan. Waaye gis nga tamit dafa ne subhaana la si asra bi abdihi, waxut bi nabiyihi, waaye bi abdihi la wax. Kon foofu laaya ji day tegtale ne ubudiyatu moo gën a foor nubuwatu. Ñu ne ubudiya ruuxul bayaan ay wax, foo fekk borom ak ubudiya rekk Yàlla la xam ak contact. Foo ko fekk daal boromam xamul benn soxla ci kenn ku dul Yàlla. Waaye nag foo fekk borom ak nubuwa, jaami Yàlla yi la xam ak contact. Foo ko fekk mi ngi hittewoo luy defar nit ñi. Moo tax Yàlla ba muy tudd yonent bi waxut bi nabi yi, mu ne bi abdi yi. Ubudiya moo gën a foor ak nubuwa, ndax boo ko doon misaal daal, ubudiya mooy kiy rootee ci teenab ci ndaaxal Yàlla li, wala muy rootee ci ndaaxal mbindeef li di sotti ci teenab Yàlla bi. Waaye nag nubuwa, borom ruuxul bayaan mu ne mooy koo xam ne dafay rootee ci teenab Yàlla bi di sotti ci ndaaxal mbindeef li. Foo ko fekk rek jaami Yàlla yi la xam ak contact. Kii nag foo ko fekk rek Yàlla la xam ak contact. Moo tax yonent bi saa yu nekkee ci service takk ndiggam rek Yàlla Abdu la koy tuddee. Wa innahu lama qaama Abdullahi subhaana lazi asra bi abdihi. Kon looloo waral Yàlla tuddee ko Abdu. Waaye mu ne minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa. Masjidul xaraam la wax na fa la déparé. Te boo demee ci Buxaari yu ak Muslim seeni hadis, yonentu bi waxal ko boppam, ñoom ñu génnee ko. Mooy yonentu nee na maa ngi déparé néeg Ummu Hani. Ummu Hani lañ daan tuddee Faqitatu mooy turam, ñu koy dàkkantale Ummu Hani. Doomi Abi Talib la. Waaye boo gisee Yàlla ne minal masjidil xaraami, yonentu bi ne man maa ngi déparé min bayti Ummi Hani. Wax ja wuutee wute benn wax la de. Ummu Hani këram ak néegam dafa nekkoon ci xurum ji, te xurum ji lépp lu ca bokk rek ci jàkk ji la bokk. Xurum ji yonentu bee ko piqueté woon. Mu ne xurum bi ci wàllu Madina, li ko dalee ci wàll boo jëlee Màkka jëm Madina, xurum ba foofa yépp 3 kilomètre la. Boo ko jëlee ci yoonu Iraq Xurum ba ma nga bàyyi ko ci jàkka ja ba 7 kilomètre. Boo ko jëlee ci Jaaraan su ji ñuy xarmalee 9 kilomètre la. Soo ko jëlee ci yoonu Taayifa 7 kilomètre la. Boo ko jëlee ci yoonu Jidda 10 kilomètre lay doon. Lii yonentoo ko piqueté woon ne lii lépp ci jàkka ji la bokk. Moo tax kon boo ne néeg Ummu Haani la déparé, Alquran ne moom min masjidil haram yi, waaw masjidul haram dafa dugalaale néeg Ummu Haani. Loolu nga ko mën a déggee. Su ko defee tuddee nañ ko masjidul haram. Wax ju rëy la. Boo maanaam min masjidil haram yi lu ko waral xajarul aswad aljana la bàyyee ko ba muy ñëw fa weexoon tal. Fépp fu leeram nga xemoon nag ca leeraay ga dañ ko sampee ci kaaba gi, fu leeram nga xemoon ci wàllu ndeyjoor, càmmooy, kanam, gannaaw, foofa leer ga xemoon mooy fa xaram ba xemoon. Mu jigi nag nit ñi di ko fóon ak a laal, tilimal ko ci seen tilim bi mu mujj ñuul kuk comme ni ñu ñuulee ci bàkkaar. Waaye bañ ko indee bees mu bàyyi ko ci aljana, ñu teg ko fa leeram gi xemoon ca wàllu mu dëkk mën a war a 3 kilomètre la woon. Yonentoo ko xam, moo tax mu ne fii la xaram bi xem. Fa mu xemoon ci wàllu Iraq 7 kilomètre la. Fa mu xemoon ca wàllu Jaaraanatu 9 kilomètre la. Fa mu xemoon ci wàllu Taïf 7 kilomètre la. Fa mu yemoon ci waa yoonu Jidda 10 kilomètre la woon. Moo tax ñu tuddee ko leeraay gaa tax fépp fu leer ga xeggoon rek foofu lañ tuddee xaram bi. Ibnu Abbas ne bi Yàlla wàccee Aadama ci kaw suuf, Aadama dafa rot sujjóot di ngàntalu Yàlla. Yàlla xebal Jibril mu ñëwal ko gannaaw 40 at, xamal ko ne ko sa borom nangu na sa tuub. Mu tawat jëmee ci Yàlla li ko faat ci ak wër jëm doon wër aras, gëj na koo wër. Ci la Yàlla wàccee baytil ba aras googu nga xam ne moo nekkoon ca baytil maamuur, mu ko daan wër. Ci la Yàlla nag defal ko Kaaba, ala kulli haal tollale ko baytil maamuur bi nga xam ne yonentoo wax ne bët bu set 70,000 malaaka danañ koy wër, te malaaka mu dugg dootoo génnati. Aadama di ko wër. Moo tax kuy wëraale Kaaba gi yaa ngi wëraale baytil maamuur, ñuy wëraale baytil maamuur ca kaw ñu ngay wëraale Kaaba gi. Baytil maamuur nekkoon wurus bu xonq cur. Tabaarakallaahu, kon loola mooy hadaf ba. Gis nga ko tamit bi Yàlla wàccee xajarul aswad mu nekk wurus bu xonq coor, mbooleem saytaane ya jinne yi dañoo daw, mënuñ koo xool ngir leeraay ga di maanaam di sori. Su ko defee nag ci la di daw si jublu si jublu si jublu si kaaba gi ak leeraay ge xajarul aswad. Yàlla yebal malaaka yi nañ leen dàq li wër xurum bi, fañ xemoon taxaw fa nag foofa la xurum bi xem. Waaye bam ne min masjidil haram la ilal masjidil aqsa. Masjidul aqsa mooy baytul maqdis, tuddee nañ ko aqsa ji firi gën a sori, ndax amul benn jàkk bu ko gën a sori, amul. Te masjidul aqsa mooy ñaareelu xiblaay jullit ñi. Masjidul haram mooy première, masjidul aqsa di ñaareel. Masjidul haram nag magee na masjidul aqsa 40 at, yonentoo ko wax. Ba tax alquran ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan hudan lil alamin. Kon masjidul aqsa la ko alquran tuddee, moo gën a sori ci ay jàkka yi, ñetti jàkka yi. Boo jëlee masjidul haram, masjidul maanaam masjidul nabi ak masjidul haram ak masjidul aqsa, masjidul aqsa moo ca gën a sori, moo tax Yàlla tuddee ko ilal masjidil aqsa. Mu tofal ci allazi barakna hawlahu, barkeel nañ la ko wër. La ko wër kët mooy wàcc waayu wax yu fa la doon malaaka yi di wàcc, mooy jaamukaayu Yàllaay yonantu yi. La ko doree ca Muusa tabaarakallaahu, ca Adama, ca Ibrahima, ca Isa, Mu nekk luñ peegal ci ay dex ak ay garab. Su ko defee foofa nag la ko wër mooy Dimisq ak Ordon ak Palestine ci ay dëkk. Yàlla ne nag maa ko ko defal mu ñëw fii ci masjidul aqsa ngir ñi won ko lenn ci suñuy miracle. Li nuriyahu min ayatina minam tabid la, waaye lépp miracle Yàlla xamul benn bët bu ko mën a dékku wala xol, waaye naa ko wan lenn la. Li nuriyahu min ayatina la wax. Kon ndeke xikmatu ci israaw gi yépp mooy Yàlla wan yonantu bi ay miracle yoo xam ne Yàlla ko jagoo ca jëmmam ja ngir teral yonantu bi num teralee wut benn yonantu. Ndax Ibrahima mi xaritam sax dafa waxoon ne wa kazalika nuuri Ibrahima malakuuti samawati wal ard, malakuuta samawati wal ard. Looloo tax mu ne ñu wan Ibrahima malakuuta samawati wal ard la wax de, waaye yonantu bi moom dafa ne lu nuriyahu min ayatina. Kii miracle ya xew ci juróom-ñaari asamaan ak suuf la ko Yàlla di wan, kii nag miracle ya nekk ca Yàlla la ko Yàlla di wan. Kon ñoom ñaar nekkuñu benn. Gis nga ko timit, looloo waral lim wan soppem bi li nuriyahu min ayatina. Wax na ko ci beneen aaya, laqad raa min ayati rabbihil kubra, suratu Najmi aaya 18. Kon yi la ñaar duñ benn. Yonent bi du moromam kenn, kenn du ko tëkkalee kenn ci lenn. Ibrahima la ko Yàlla wan, ruhul bayaan ay wax, firi na ko ak lam wan mbindeefam yi ne sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Yonent bi nag la ko Yàlla wan, wax yu ko ko firiwut ko, dafa ne fa awha ila abdihi ma awha, kooku mooy sirul qadri. Su ko defee kon nag Yàlla moomu daanee aaya jene innahu huwa samiul basir. Yàlla moomu nga xam ne mooy jéggaa kon bi, xamut luy yëngu lum déggut, lam doon dégg la bëgg a dégg la yonantu bi. Yàlla moomu mooy gisaa kon bi, xamul lenn luy xew lu dul ba gis na ko, ca lenn ca la muy gis nag la bëgg a gisal yonantu bi. Kon rañaan gàngoog li ko Yàlla tuddee ci subhaana allazi asra bi abdihi layla min al masjidil harami ba ca innahu huwa samiul basir. Waaye daal su ma ko doon tudd di la ko toftalee, te waxoon naa la ko démb rek ci waxtu wi, Yàlla nga ko yéegal bi mu nammee rañaan ni. Gannaaw bi mu xebelee Jibril mu xotti dënn ba, muy ñetteelu yoonam ci xotti, raxas ko ci ndoxu sam-sam. Yonentu bi jug gannaaw si ga jàpp, julli ñaari rakkaa. Yonentoy wax Jibril xotti sama dënn, génnee ca lam ca génnee, dugal na ca dugal pour mu àttan leer yi. Su ko defee nag ci lañ ko andil daa ba jooju ñuy tuddee buraaq. Moo xëpp mbaam waaye fas a ko xëpp, maanaam diggante mbaam ak fas la nekk. Fas a ko xëpp waaye moom moo xëpp mbaam, muy bax la rek. Gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege rek tabaarakallaahu tànk ba tege na fa. Moom nag bokkut ci li Yàlla di wax ne leen lu ci nekk góor ak jigéen laa ca bind, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, moom bokkut ca loola. Moom malaaka yi amul góor ak jigéen, waaye tamit buraaq moomu amul góor ak jigéen, comme ni nga xamee ne malaaka yi amuñ góor ak jigéen. Waaye loo waxati muy nit ñeeg jinne yeeg ngelaw leeg mala yeeg yent yent yi dañoo ami góor ak jigéen. Jibril taxawal na daxaba ga ca kanam yonantu bi. Gannaaw bi mu ko laxabee, Jibril téye ca laxab ga, Mikaayil téye ca teg ga, Israfil téye ca gannaawam ga. Jibril ne ko dalal, amul ku gën a tedd ki la na ma war tey. Foofa sax cëppi cëppi googa ci la dalee nag. Ruuxul bayaan nee na mu xam kersa ba ñaq.
Su ko defee nag tabaarakallaahu ñaqam woowa root am na lu ca Yàlla bind. Anas ibnu Maalik ay wax. Su ko defee tamit nag mu yéeg ca départ na nag yonentu beeg moom werante xam nag ndax Jibril dafa war a ndoor ak moom ci kaw daaba ji. Waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi daal ne nañ daal Jibril warut ca, yonentu bi rekk moo ca war. Départ na nag ba yegg ci benn escale, première escale ba mooy Madiyana. Jibril taxawu daaba gi, yonentu bi wàcc. Yonentu bi nag Jibril laaj ko ne ko ndax xam nga fii ngay julli mooy fan? Jugal nga julli ñaar rakka. Mu jug julli ñaar rakka. Mu ne ko ndax xam nga fii fan la? Mu ne ko déere. Mu ne ko fii mooy Madiyana, mooy dëkk bi nga xam ne dafa jàkkaarloo Gaza, nekk ca garab ak yonentu Yàlla Muusa ga. Tuddee nañ ko Madiyana ibnu Muusa, doomi Muusa la woon ba mu wàccee foofa. Su ko defee nag Jibril tee daxaba gi, yonentu bi wàcc julli ñaari rakka. Déparaat na, mu ne ko wàccal deuxième escale bi, muy ñaareelu gaar ba. Mu wàcc julli. Mu ne ko ndax xam nga fii fan la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy baytu laxmin, dëkk la bopp mi ngi jàkkaarloo baytul maqdis, fi la yonentu Yàlla Isa juddoo. Yonentu bi wàcc na fa. Foofa nag kuréel jinne lu rëy te benn sondeelu safara muy ab jum dëgmal yonentu bi. Jibril ne ko kaay ma waxal laay baat, soo ko waxee rek sondeelam bile dana fay. Mu ne ko baat ya lan la? Yonentu bi Jibril ne ko waxal ne a'uuzu bi wajhillahi alkarim wa bi kalimatillahi tammati llaati laa yujaawisuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yansilu min as-samaa'i wa min sharri ma yaxruju fiha wa min sharri ma zaraa fi l ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min fitani lleyli wannahaari wa min tawaariqi lleyli wannahaari illa taariqan yatruqu bi xayrin yaa rahmaanu. Yonent bi wax ko ñaan gu foor gile nga xam ne loo ragalati wala foo ragal soo ko jàngee Yàlla musal la ca. Mag ñi den ko léemoo bu ñuy tukki ak bu ñuy tëdd, di ko léemaloo seen njaboot. Ba mu ko waxee rek ci la sondel ba fay. Waaye gis nga ko romb na yonentu Yàlla Muusaa ca beeñ ba, mu wàcc fa julli ñetti escale yi la yonentu bi def. Su ko defee nag yonentu bi am na lum romb ci israawu gi, mooy doxab suuf. Bu ñu israawu rek mooy Makka ba Baytul Maqdis, loola mooy israawu bi. Am na lum ca romb. Romb na fa ay nit ñoo xam ne daal dañuy bay léegi léegi mu ñor, léegi ñu góob, léegi mu ñoraat, léegi ñu góobaat léegi. Loola yéem yonantu bi lool. Mu laaj Jibril ñile, mu ne ko ñii ñooy mujaahiduuna yi ñu doon jihaad ci yoonu Yàlla, ni leen Yàlla di fulandalee seen ak payoor ga nga lay wan. Ba alquran jàngoon nga ko ca suratu Baqara, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Loolu la ko doon wan. Kon daal képp kuy jihaad ci sa xalal, wala ngay jihaad ci sa bakkan, wala ngay jihaad ci sa xam-xam, loo joxe rek Yàlla joxaat lu ko ëpp te nam gën a gaawee. Loolu la ko doon wan. Ci biir israawu gi ma ngay dem, xam na kuy woo yonantu bi ci ndeyjooram, di ko wax ne ko xoolal, di ko xoo rek, waaye yonantu bi tontu wut ko. Jibril yonantu bi laaj ko ne ku may woon ni nag kana? Mu ne ko mooy yahud yi. Wallaahi boo leen tontoon sa xeet wi yëpp dañ soppeeku ay yahud, bàyyi fi alquran jàpp ci Tawreet. Lii la ko wax. Mu demaat ba ci kanam xamaat ku koy xoo, kuy wut ko. Mu laaj Jibril ku may woo kana? Mu ne ko muy koy woote jëmee ci diine nasaraan. Wallaahi boo ko wuyu woon sa xeet wi yëpp ay nasaraan la ñuy doon, jàpp ci linjiil bàyyi fi alquran. Lii yonent bi romb na ko, continué na di dem. Su Su ko defee moom yonentu beeg yoonam wa, moog yonentu beeg yoonam wa, ma ngay dem de. Tabaarakallaahu, dem na ba ci kanam, xam lu ko xooxaat, wuyuwut ko, gëstuwut sax. Mu laaj Jibril ku may woon ni nag ci ñetteelu yoon wi, mu ne ko mooy àdduna. Wallaahi boo ko xuyoo sa xeet wi yépp tànn àdduna bàyyi fi àllaaxira, bu ëllëgee ñi perte. Romb na mel na màgget, tabaarakallaahu, màgget mi ne yow yonantu bi muñal ma, yonantu bi faalewut ko. Mu laaj Jibril ne ko màgget mi ne mooy kan? Mu ne ko dafa lay wan ne li des ci àdduna bi ak li wëyagum mi ngi mel li des ci dundam màgget mi ak li ci des ak li wëy. Màgget mi mooy àdduna. Li tere àdduna bi tukki daal mi ngi mel ni tere màgget mi dee rek. Waaye nag li wëyagum bi àdduna sosoog léegi mooy li wëy ci dundam màgget mi, moom la Yàlla di wan. Moo tax daana wax ne Yàlla yónni na ma li tere àdduna bi tukki mi ngi mel ni sama ñaari baaraam yile. Mu jël baaraam ab sànnikaay ba ñuy taaya ak bu gudd bi nekk ci digg ba, mu ne sutante googu am noonu lay loolu moo des ci àdduna bi. Su ko defee yonentu baa ngay dem, tabaarakallaahu, na ngay dem rek, faale wut li koy xoo, ma ngay dem ca rañaan ga, faale wut lu koy xoo, ba mujj ca lay dem. Mu laaj Jibril am lu ñëw, mu romb mel benn nit kuy taxan. Waaja daal say wa mu taxan mënut koo xenu ngir matt mu bari mu diis ma, waaye ànd ak loola lépp ma ngay taxanaat di ca dolli. Yonent bi laaj Jibril ne ko waa ji moom sayam wu réew yi mënu ca tus, muy taxanaat di ca dolli moom mooy kan? Mu ne ko mooy sa xeet wi ñi gën a ñeme xenu responsabilité, boole ay pal yu dul jeex cumulé ko te rafetuluñ ca dara, ndomba tànk guñ am ñu nga yóotuwaat ga ca kanam. Mu ne ñooñu seen fukkale ga moom la yàllay wan nii ak bu ëllëgee mbugal moom leen di mbugal. Moo tax yonent bi Yàlla toog ba ci kanam mu ne ittaqul waawaat, na ngeen ni daw baa di commencé ci waaw yépp dansé la. Ba ca njëkk ci waaw yi mooy walaayatu kilifteef. Ku Yàlla nattu ma xam ñoo xilif rek coono dikkal na la ak kilifteef bu mën a doon. Yàlla nattu na la ñu lay tuddee yaay ilimaan ci, Yàlla nattu la ñu ne yaay chef de quartier bi, Yàlla nattu la yaay gouverneur bi, Yàlla nattu la yaay maire bi. Boo amul sens sa waa mairie ba yëpp mere la. Yàlla nattu la ñu ne tamit yaay ministre bi, yaay jiite am réew. Kooku yëpp mooy walaayatu kilifteef daal ku ko Yàlla nattoo coono dikkal na la. Coono ba nag ba ca gën a xoyof mooy daal nga jaay sa bopp, wax nit ñi ne kaay leen ngeen jël njariñ li te ngeen sotti ma seen coono yi. Tànn naa nekk ci naaj wi, yéen ngeen nekk ci ker gi. Loolu de moo ci xaw a tere tuuti. Moo tax ku jiite nit ñi coono dikkal na la, da nga xenu seen coono yi bàyyi leen ak seen njariñ yi. Kilifa goo gis mu ngi bëgg a dee. Beneen bi kooku mooy walaayatu, ci waaw la commencé. Beneen bi mooy wisaara ak dak, nga nekk di wasiir, coono dikkal na la. Beneen bi mooy wisaayatu ak ndénkaane, testament guñ teg ci sa loxo. Beneen bi mooy wikaalatu ak wakiil guñ la teg wala beneen bi mooy wadiatu. Yooyu baat yëpp ci waaw lañ commencé. Yonent bi ne ittaqul waawaat, walaayatu, wisaaratu, wisaayatu, wikaalatu, wadiatu. Su ko defee tamit noonu Yàlla wanee ko ñi xenu responsabilité yi ala kulli haal te duñ ko matal. Mbugal mi leen Yàlla nan nam mbugal ëllëg, mu wan ko ki xenu sayu mattuum xattanut di taxanaat di ca dolli. Yow sa bàkkaar yi bopp yi dana la doy sëkk, bàkkaar yi ñi nga diisoo ñépp te war na taxawaleen.
Taxawalewoo ko ñu teg ko ci sa kaw. Moo tax njiite neex na lool ci àdduna, da nga nguuru, waaye wallaahi dana nekk lu naqari ëllëg ci àllaaxira. Moo tax yonentu bi ne Suleymaan mi nekkoon buur, yonentu yëpp moo ci mujj dugg aljana. Yonentu yi dañ dugg bañ mat 500 xat ci xati àllaaxira yi muy door ci delsi, fekk ñu ngi koy audité leen lu ne foo ko dugal ak foo ko dugal. Su ko defee kon nag loola jar naa bàyyi xel, jar naa daw, jar naa liggéeyal bu baax a baax a baax. Waaye gis nga ko timit la mu romb bokk na ca ña doon sàgganee farata yi. Mu dikkal aw nit ña ngay riix seen bopp ya, muy sotteeku rek. Bu paree mu dellusiwaat mun a Jibril ñi leen ñan la, seen bopp yaa ngi nile di riixu rek ci deret, ñi leen di mbugal di leen di toroxal. Mu ne ko ñii mooy ñoo xamee ne nii dañoo farataaloon ci ñoom julli juróomi te daanuñ ko matal, seen mbugal mi la la yàllay wan ni le. Su ko defee ñëwaat na tamit moom yonantu bi, Yàlla wan ko ña bañoon a joxe seen asaka ya, ñoo xamee ne ni dañ doon bàyyi asaka, bu ëllëgee leen Yàlla di mbugalee. Mu wan leen rek tabaarakallaahu moom yonantu bi wan ko ñi daan bàyyi asaka. Moo tax mu ne fa ataa ala qawmin ala iqbalihim riqaaun wa ala adbaarihim riqaaun. Moom daal ay nit lañ ñoo xam ne ay xet ñoo leen féetee gannaaw, ay xet di leen féetee kanam. Xet yee dal ca kanam ñii bëgg a dëpp, xet yee dal ca gannaaw ñii bëgg a continuer. Ci lañu nekk, ci lañu nekk, suma laa yamuutu fiihaa wala yaxya. Mu gis nag genn garab gu sax ci digg safara, ànd ak la safara di tooy lépp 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 lépp, la cay génne ci dëtt ñoo ñaa ngi koy naan, muy ñori seen butit ya. Mu ne ko ñii nag, mu ne ko ñii ak xet yi ngeen doon dal mooy ñoo xam ne nanguñu woon a génne asaka, leen Yàlla war a mbugalee ëllëg mënu la yàllay wan. Haawulaay lazina laa yu'adduuna sadaqaati amwaalihim almafrudati alayhim. Mu wan ko tamit njaalokat yi na leen Yàlla namee mbugalee ëllëg, ñoo xam ne seen kanam daal boo leen nekk na ci seen kanam yàpp wu ñor, ñi bàyyi ko fa di lekk yàpp wu xaaraan wi, deret jay siitaat ci seen gémmiñ ya. Mu ne ko ñii mooy ñi fi bàyyi seen soxna yi leen lew, bu ñu xamul soxna ñi war a muñ fegu dem di njaalo ji, ñoom la la yàllay wan seen mbugal mi ni la. Su ko defee noonu la continuer di dem. Wan na ko ñuy toog ci gara place yi jëw nit ñi, di yàq deru nit ñi rek. Fekk na ñooñu ñooy dagaale yoon yi di def lu bon. Mu ñu nataal ko fi góor gu ñaaw. Su ko defee nag mu am fu mu fanaan ba bër set, mu wuññi ko. Moom mu won ko nag ñooñu ñi leen Yàlla di mbugalee tabaarakallaahu. Mu gis daal de ñoom dañoo mel ni dañoo yore ay yére yuñ sol, waaye fu ñu romb rek yére ba am lu ñëw dagg ko ba daggaale leen. Mu ne waaw ñii nag, mu ne ko ñii de ñooy sa nit ñi nga xam ne maanaam yaquuduna ala siraati. Moo tax mu Yàlla di wax ni wala taqudu bi kulli siraatin tuiduuna. Wanaat na ko timit ñiy agressé nit ñi ci yoon yi ak ñi yàq ak bokk, nañ leen war a mbugalee ëllëg. Tabaarakallaahu ñi ngi leen tàng, ñoom ñoo ngi ñaxan nag njaalokat yi ak ñiy agressé nit ñi ak ñay dagg bokk ya, ñu mel ni ay golo. Su ko defee jëmale leen safara seen ñaawaay ya. Nii daal war na ko lekkkati riba ya seen biir yaa ngi leen lëng. Wan na ko waaraatekat yay waaree te fekk waaruwuñu, seen tuñ yaa ngay lang, ñu jël ay siso di ko dagg. Ñi nga xam ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. War na ko jëwkat ya, ñu ngi mel ni xamee ay weyu mel ni weyu mala di xuri seen xarxaram ya muy nàcc.
Mu ne ko ñii ñoo daan xuri di yàq deru nit ñi, te Yàlla di leen wan ni leen di mbugalee. Te wan na ko aljana nag, ma nga neex teey, xet ga neex, sedd goy. Yàlla nañu ci Yàlla dugal. Naka noonu tamit lii lépp may wax ci israawu gi la, ni la rombee ji yonentu Yàlla Muusa Ibnu Imran te ca beeñ ba ndeysaanam ma ngay julli. Kon nag lii ma tuddoon la lenn la ci israawu gi ak miracle yu rëy yi ci yonentu bi romb. Jeexagut ba ma toppee suba ci waxtu wile ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci israawu gi ak miracle yim ca romb, dugg ak yow ci miraaj ji yonentu yam fa romb, kenn ku ne lim niroog yow ba tax mu romb la ca asamaan jam la fekk. Boo ma toppee suba ci waxtu yi fas naa yéene sof ak yow li ma sof ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
À Dakar, votre radio 99. À Kaolack.